Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, amis internautes Solution TV, di leen wax ne leen da leen ak jàmm comme ni ñu koy defee à chaque fois, di leen dégtal lépp loo xam ne rek moo gën a fës ci wàllum actualité. Dañ koy daal di doore ak kaddu sànnante kaddu yi nga xam ne mi ngi am ci diggante journaliste bi di Adama Gaye ak l'ancienne ministre de la Justice Aïssata Tall Sall. Mbir ma nag ma ngay wéy di continuer ci ñoom ñaar ñooñu li ginnaaw rek ba maître Aïssata Tall Sall daal di génne, daal di bañ accusation yi nga xam ne rek ki nga xam mooy maître, ki nga xam ne moom mooy journaliste Adama Gaye daal dina koy porter contre moom, que ne kat dafay def parparloo ci contrat yi nga xam ne doon na ko joxe. Ba léegi rek moom Adama Gaye ma ngay nekkat ci li nga xam ne rek moom mooy yooyu les accusation. Tey la ci gën a dëggal li nga xam ne rek mooy boppam. Mu ngi ko xam ne nag ci réseaux sociaux yi, ba tax na ci Facebook nag la Adama Gaye daal di xamle que ne la nga xam ne wax na ko maître Aïssata Tall Sall nekkul ab diffamation, maanaam de nekkul ab wax joo xam ne dañ ko wax sànni wala wax joo xam ne wiirul. Dafa nekk mbir moo xam ne ab escroquerie sax la ki nga xam ne rek moom la Aïssata Tall Sall daal di def. Moo tax rek mu daal di koy qualifier que madame la marquise de Podor. Lii nag la ko daal di dippee moom Adama Gaye. Ma ngay daal di insister ci la nga xam ne rek waxaloon na ko ki nga xam ne moom mooy Aïssata Tall Sall. Ba léegi rek ma ngi koy interpeller sax ca ngir mu déclarer publiquement ci kanamu ñëpp ka ne kat moom dafa daal di lànk bañ jël appel ki nga xam ne moom mooy Aïssata Tall Sall, waaye tamit lire ay message am sax daf ko daal di bañ. Moom nag moom Adama Gaye ma ngi koy sàkku rek ngir mu génn wax ko ñi nga xam ni ñoom ñooy Sénégalais, waaye tamit mu jaaraale fa daal di waxaale ca njëgu la nga xam ne rek moom mooy bracelet électronique yi nga xam ne bañ ko xaymawee dafa waroon toll ci 300 millions de francs CFA, waaye nag ñu daal di koy doubler, daal di koy multiplier par 10, mu daal di toll ci 3 milliards de francs CFA. Loolu tamit nee na ki nga xam ne rek moom moo Aïssata Tall Sall daal di génn leeral ko ñi nga xam ne ñoom ñooy Sénégalais yi. Bien vrai que ne samedi passé moom Aïssata Tall Sall daal dina génn ci réseau social X, daal di démentir la nga xam ne rek moom la ki nga xam ne moom mooy Adama Gaye daal di xamle que ne yooyu les accusations nekkul loo xam ne lu wér la, maanaam daal ay sosu nen la. Moom nag daal dinay insister ca boobu li mbir que ne lépp lu Adama Gaye wax rek nekkul loo xam ne du lu am jëmale ko ci li nga xam ne rek moom mooy mbirum contrat yi nga xam ne nee na kat mbirum parparlo moo fa daal di am. Moom nag démentir na ko bu baax a baax, waaye tamit daal dina koy sant rek ngir mu bàyyi di ko tuumaal ak di ko sosal. Ba léegi boobu le mbir, comme ni ma ko waxee tantôt rek, ma ngay wéy nag di continuer ci ñoom ñaar ñooñu leen, ndax ku nekk rek ma ngay génn di wax, ndax moom Adama Gaye nee na kat du nangu benn yoon ñu koy daal di dugal ci ab deal. Li ni mel nag ma ngi koy daal di xamal et que ma ngay bamtuwaat yooyu les accusations que ne na génn leeral ci mbirum bracelet électronique yi nga xam ne 300 millions la waroon a jar. Ñoom nag ñu daal di koy multiplier par 10 ba mu daal di yegg ci 3 milliards de francs CFA. Nañ ko génn nag leeral li nga leeral ko ñi nga xam ne rek ñoom ñooy Sénégalais yi. Bu ñu fa jógee, dañuy dem ci la journaliste Fatou Abdou Ndiaye. Moom nag ma ngay recadré waat ki nga xam ne moom mooy Ndéné Mbodj, nekk DG bu kuddu, ñu daal di koy fal yees. Ba tax na rek moom Fatou Abdou Ndiaye nee na nag lu ko métti rek la daal di am jëm ci accusation yi nga xam ne rek moom Ndéné Mbodj daal dina koy porté contre moom. Moom nag daal dinay tontu bu baax a baax ginnaaw rek ba ki nga xam ne rek moom mooy Ndéné Mbodj daal di génne que ne kat ana lan moo waral moom Fatou Abdou Ndiaye, ginnaaw bu mu nekkee woon ci plateau Ndoumbelane, lan moo waral rek défendre ko ci kanamu chroniqueur bi nga xam ne rek ma ngi koy accuser loo xam ne rek dara amu ci. Moom nag ki nga xam ne moom mooy Fatou Abdou Ndiaye nag, loolu daf ko daal di metti, ndax moom ma ngay xamle que ne kat ana lan moo waral moom Ndéné Mbodj di ko accuser ci plateau boo xam ne moom sax nekku fa woon, te nee na un an mi ngi nii nekkul ca boobu li émission. Maanaam daal accusation à tort la, maanaam loo xam ne lu wérul la. Moom nag mi ngi xamle que ne est-ce que moom Ndéné Mbodj mi nga xam ne mi ngi wax que ne moom xam na bu baax a baax Fatou Abdou Ndiaye, est-ce que xam na ko, est-ce que tamit ma ngay suivre boobu li émission, et que tamit la nga xam ne rek ma ngi koy def nekk loo xam ne lu baax la, di accuser nit ñi ci loo xam ne wérul wala amoo ci loo xam ne lu leer la. Ma ngi koy reprocher, waaye tamit ma ngi koy recadrer waat bu baax a baax, ne ko kat balaa ngaa accuser ci kenn, delloo xool ba pare, del vérifier est-ce que réellement loolu la, waaye nag bul basé wu benn yoon ci ay kàddu yoo xam ne rek dañ la koy daal di.
Indil ak moom fa nga xam ne rek daal dina koy toll. Moom nag journaliste bi li di Fatou Abdou Ndiaye ma ngay profité sax ci occasion bi di xamle waat que ne kat nekkul ci plateau yi pour défendre pouvoir wala opposition bi. Moom daal nekkul chargé de com comme kenn. Li ni mel nag la daal di xamle moom Fatou Abdou Ndiaye. Ma ngay xamle que ne kat moom ci plateau bu fa nekkee professionnalisme lay daal di wane. Kon nag nekkul benn yoon di tontu qui que ce soit wala itamit di tontu benn chroniqueur ca la nga xam ne rek waxal na ko nit. Moom nag Fatou Abdou yile kàddu la daal di yëkkati jëmale ko ci ki nga xam ne rek moom mooy Ndéné Mbodj, nekk DG bu COUD. Buñ fa jógee dañuy dem ci Latif Coulibaly, nekk rakk ci Cheikh Tidiane Coulibaly mi nga xam ne moo nekk foofu noonu ca Conseil constitutionnel. Moom mi nga xam ne moom lañu accusé woon de corrompu, nekkat dafa daal di corrompre ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fa daal di nekk, maanaam magistrat yi, ngir ñu génnee ki nga xam ne moom mooy Karim Wade. Loolu nag mi ngi amee woon ca avant élection présidentielle. Loolu sax moom mooy juraloon élection ñu daal di koy reporté. Abdou Latif Coulibaly moom moo daal di ñëwaat ca boobile mbir ginnaaw rek bañ ko daal di laaje. Moom nag la mu xamle rek mooy que moom Macky Sall xamoon na bu baax a baax que accusation yi nga xam ne tegoon nañ ko ci kaw ma juge Cheikh Ndiaye ak ki nga xam ne rek moom mooy Cheikh Tidiane Coulibaly, moom Macky Sall xamoon na ne loolu dara du ci dëgg, ndax waxtaan nañ ko par téléphone, waxtaan nañ ko tamit ci seen si ci biiroom. Xamle na ko kat ne ko loolu li xam naa ne loolu amul, du samay kàddu. Moom nag Abdou Latif Coulibaly moom moo ko daal di leeral bu baax a baax. Mu nekk nag mbir moo xam ne rek juróon na fi ab polémique, juróon na fi tamit li nga xam ne moom mooy coow, ba tax na rek moom maire bu Sokone bi le ma ngay fàttaliwaat la nga xam ne moom mooy boobi li mbir, ndax ma ngay xamle que ne pour ñu génnee wala génne bi nga xam génne woon nañ ko Karim Wade, ki nga xam ne mooy le président du Conseil constitutionnel sax mën naa ne dafa d'accordoon ca boobi li mbir. Kon nag ñu daal di xamle que ne ñu accusé que ne ñaari magistrat dañoo corrompre, dañ leen daal di corrompre ci cinq yoo xam ne sax ñoom dañoo daal di nangu mbir mi le. Kon nag loolu yenuwul benn yoon li nga xam ne rek moom mooy maanaam mu nekk na kàddu yi nga xam ni moom Abdou Latif Coulibaly daal dina koy xamle que ne moom président Macky Sall yégoon na mbir mi bu baax a baax, waaye nag daf cee daal di dëgg tànkam, daal di génn rek nekkat dañuy dàq yooyu li élection ba moom moo waral ñu daal di koy def ndiki 24 mars 2024. Bu ñu fa jógee dañuy dem ci wàllum DPG bi nga xam ni soxal na itamit askanu waa Sénégal. Moom nag Birahim Seck, Forum Civil, daal dina ci àddu ci compte X am ginnaaw rek ba ñi nga xam ne rek ñoom ñooy député yi daal di dajaloo. Mu nekk nag ab dajaloo bu am solo boo xam ne bañ ko def, surtout président groupe parlementaire yi. Dajaloo bi nga xam ne def nañ ko rek mu nekk mbir mu am solo te daal dinay jur li nga xam ne rek moom mooy ab fruit boo xam ni sénégalais dinañ ci daal di mën a kontaan, ndax moom Birahim Seck ma ngay encouragé waat bu baax a baax ñi nga xam ne rek ñoom ñooy député yi ci initiative bu baax bi nga xam ne jël nañ ko daal di dugalaat DPG bi ci li nga xam ne moom mooy règlement intérieur bu Assemblée nationale. Waaye tamit ma nga leen di sàkkuwaat rek ngir ñu daal di profito daal di procéder li nga xam ne rek moom mooy dugalaat, gën a tëralaat li nga xam ne wala gën a defaraat li nga xam ne rek moom mooy règlement intérieur bi. Kon nag jamono ji mën nañoo njort wala mën nañoo jàpp que ne du yàgg dara moom Ousmane Sonko dina mën a dem foofu noonu ci Assemblée nationale, daal di fay def déclaration de politique générale. Mu nekk ab mbir mu am solo boo xam ne dina nekk étape bu am solo boo xam ne ci parcours politique am. Kon du yàggul dara rek dinañ daal di gis boobi lee mbir am foofu noonu ci Assemblée nationale, ndax jamono ji amatul lenn loo xam ne rek Ousmane Sonko mën na fa wékku ne du fa def DPG, ndax la nga xam ne moom moo ko doon gàllankoor rek lépp rek daal dinañ koy dindi te dugalaat nañ DPG bi ci li nga xam ne moom mooy règlement intérieur bu Assemblée nationale. Bu ñu fa jógee dañuy dem ci la nga xam ne rek moom moo xew foofu noonu ca LONASE ak DG bu yees bile di Toussaint Manga, nekk directeur général de la Loterie nationale du Sénégal. Moom nag daal dinay jël ab mesure bu am solo, daal di arrêté lu toll ci 30 contrat ginnaaw rek ba mu jëlee fonction foofu noonu ca LONASE. Ñu ñuy xamal que ne mbir moom mi nag ginnaaw rek moom ko àddo.
Dañoo gis que ni ab mbégte la ci Sénégalais yi daal di àndal, bien vrai que ni ab liste daal dinañ koy génne di xamle que ne ñii kat ñoom ñoo doon bénéficier wu ci yooyu li contrat. Am na nag liste boo xam ne jamono ci nag ma ngay circuler. Est-ce que dëgg la am déet? L'essentiel mooy que dinañ ko daal di gën a gëstuwaat bu baax a baax. Waaye nag ñu ngi ci tudd ñoo xam ne rek ràññee nañ leen bu baax a baax a baax ci li nga xam ne rek moom mooy réewum Sénégal, moo xam rek ñu nekk ay nit ñoo xam ne dañu yëkkati ay kaddu ñu leen di dégg bu baax a baax, waaye tamit ay groupe de presse yoo xam ne lépp ci Sénégalais yi dañ leen daal di bàyyi xel bu baax a baax. Ay patron de presse daal dinañ leen ci tudd, muy ay millions nag yu takku lool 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 yoo xam ne rek ña ngi ñuy xamal que ne seen ay contrat ca lañ ko daal di signé. Ba tax na keneen ki nga xam ne aussi moom daal dinañ ko ci tudd ci liste bi nga xam ne ma ngay circuler, amaana sax la mu génn moo waral ñu daal di ci àddu, muy Mati Trois Pommes. Moom nag ñu ngi ñu doon xamal que ne lu toll ci 5 millions de francs CFA doon na ko jot foofu noonu ca Lonase. Moom nag daal dinay génn ginnaaw rek bañ ko waxalee li ni mel. Moom nag tamit ma ngay attaqué ki nga xam ne moom mooy Bour News, nekkat moom itamit doon na jot wala tamit am na benn contrat bu toll ci 20 millions de francs CFA. Moo waral nag Bour News daal di génn moom itamit rek daal di démentir la nga xam ni moom l'ancienne journaliste bu Walfadjri Mati Trois Pommes daal dina koy xamle que ne 20 millions la ñu daal di jot ci ab contrat foofu noonu ca Lonase. Ba tax na rek Ibrahima Sall nekk administrateur général bu groupe Bour News boobu li daal dinay génn nag démentir loolu ne moom Mati Trois Pommes la mu wax dara amu ci, moom xam na ne amul. Waaye tamit Sénégalais yi tamit xam nañ ne amul benn yoon. Ginnaaw nag ba mu àddoo yooyu boobulee mbir, Bour News nag daf ko daal di woo ngir rek daal di nga xam ba xam dafa juum wala itamit dafa wax loolu rek ngir yàq seen der. Waaye nag moom Mati Trois Pommes daf leen daal di raccroché au nez, waaye tamit daal di leen di envoyé ab message que ne kat moom tudd la madame Mati Trois Pommes, Mati la daal di tudd. Mu nekk nag kàddu yoo xam ne ñoom ñoo ko daal di yëkkati. Waaye nag moom Bour News ma ngay xamle que ni contrat 20 millions boobu li nag nekk na ab contrat boo xam ne contrat test la woon, te contrat bi sax 6 millions la woon, ci Lat Diop lañ ko daal di signé, waaye nag dañ ko mujj annulé. La ko waral nag mooy que couverture bi nga xam ne doon nañ ko def ci événement yi nga xam ne rek xewoon na fii ci 2023 bi, Lat Diop nag daal di annulé boobile contrat. Nee nañ nag jusqu'à présent ñoom laaluñu boobile koppar, maanaam daal du 20 millions waaye 6 millions lañ signé woon contrat texte, mais malheureusement yooyu les 6 millions mujj ñu ko laal ndax couverture yi nga xam ne doon nañ ko def ci événement yi nga xam ne moo fi daal di amoon. Ñu daal di koy jeexalee ak Serigne Gueye Diop, moom nag ak li nga xam ne rek moom mooy yooyu li nomination, ndax jamono ji rek daal dinay jur ab polémique, ndax ginnaaw ba ñu fale wala ginnaaw ba ñu nommé ki nga xam ne rek moom mooy Serigne Gueye Diop, ñu ngi ñuy xamal que ne kat moom gin ab mbir dafa daal di am ca boobi li côté, ndax gis nañ ne ñu ëpp ci famille wam wala famille wam dañoo gis ne dañoo daal di bokk yi tamit ci li nga xam ne rek moom mooy bii li gouvernement. Ñu jàpp que ne kat loolu li warul benn yoon, ginnaaw bañ ci àddoo sax ci famille si bu Jacques Habib ak soxnaam si li di ministre Yacine Fall. Moom nag l'ancien maire de Sandiara, moom nag jamono ji moom la ñu daal di teg ci débat bi, ñu koy daal di débattre ginnaaw bañ ko nommé ndiki 6 avril 2024. Moom ministre bu yees bi leen ñu dénk ci wàllum industrie ak commerce, moom Serigne Gueye Diop nag dafa daal di defaraat li nga xam ni moom mooy cabinet am, waaye nag daal di indi ka nga xam ne rek moom mooy Seynabou Kébé Ndiaye, nekk rek doomam bi nga xam ne moom la amal ak soxnaam su njëkk. Moom nag nekk li nga xam ne moom maanaam am li nga xam ne moom mooy diplôme ca wàllum agroalimentaire. Ba tax na rek ginnaaw ba mu ko indi ca la nga xam ne moom mooy cabinet, waaye nag gisaan nañ ne Yacine Diakhaté itamit moom ki nga xam ne rek moom mooy Seynabou Kébé Ndiaye moom moo ko daal di woo ngir mu ñëw. Moom itam mu nekkoon foofu noonu ca Nestlé, nekk fa nag li nga xam ne moom mooy conseillère technique, nekk ko ci biir ministère boobile. Keneen ki nga xam ne aussi gis nañ mu daal di cay ñëw, muy borom këru ki nga xam ne moom mooy Seynabou Kébé Ndiaye. Moom itam ñoo ngi ñuy xamal que ni kat borom këram daal dina tamit duggaat ci li nga xam ne rek moom mooy Boobi li ministère te borom këram di wuyoo si turu Ismaïla Ndiaye. Moom itam ñu ngi ñuy xamal que ni dafa nekk en tant que consultant en stratégie. Mu nekk nag mbir moo xam ne jàpp nañ ne li ni mel du dëgg du yoon, ginnaaw buñ ko waxalee ministre Yacine Fall ak borom këram Jacques Habib. Waaye tamit ñu gisal ko ci ki nga xam ne rek moom mooy Serigne Gueye Diop. Ñu gis ne nekk ne kat war nañoo mën a xoolaat bu baax a baax la nga xam ne rek moom mooy nomination yi. Mu nekk nag ab polémique boo xam ne jamono ji moom moo daal di am ci réewum Sénégal. Fii la ñu daal di wàccewee suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje nekk ci kanam tuuti ak yeneen information. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois rek di abonné ngir ngeen mën am information yu waxtale ak.